Du temps gàmmu yi lay seetaan, gàmmu Serigne Cheikh.
Waaw, ñu ñëw fa sax fekk télé bi fay.
Mi ngi noonu. Donc gàmmu Serigne Cheikh rek laay faral di seetaan parce que dama koy bëgg di déglu. Maa ngi topp ay waxtaanam depuis 1953 ba dernière sortie am 2011. Donc dama koy consacrer sama temps lu bëri waxtaanu Serigne Cheikh. Bu weesoo loolu, maa ngi jàngaat ba tey alxuraan, mais aussi maa ngi gëstu sama diine lu bëri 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 bëri. Et li ma war a wérd, dama koy faral di wérd. Li ma war a naafila aussi, guddi comme bëccëg, dama koy faral di def bu baax.
Jëlagoo wird?
Non, jëlaguma wérd, maa ngi ci yoon bi, maa ngi waaj.
Yaa ngi waaj a jël.
Maa ngi waaj.
Baax na. Alors di nga xëdd, di nga kii, di nga ndogu, nan ngay def en général, nan ngay xëddee?
Bon, pour xëdd bi moom, li soosey di wax moono, loolu laay xëddee, muy fonde.
Fonde ngay
xëddee? Fonde la, waaw. Sama mbokk yaay ñoo may Waaw, fonde ak café, très bien.
def café wala?
Su ma paree fonde bi, laal sama kaasu café. Nit ñi dañu may wax damay ree rek. Loolu Serigne Cheikh li ko cultivé ci la gën a bokk, ci la gën a bokk. Je suis de nature souriant, mais man su ma déggee voix Serigne Cheikh damay ree. Moo tax moom laay bëgg di déglu ci oto bi, moom laay bëgg di déglu ci kër gi, daf may dundal. Donc loolu yëpp Serigne Babacar moo ko indi, radiyallahu taala anhu. Kooku beneen dimension la. Man mooy suma léppi fépp. Et puis yàlla nañu ko yàlla fayal daal. Yàlla nañu yàlla fayal góor googu.
Amin, amin. Ban ustaas nag ngay gën a déglu, boo xam ne nag wax dëgg yàlla bëgg ngaay waxtaanam?
Xam nga, bu Serigne Cheikh feesee ci sa nopp, pour nga dugal ci leneen day xaw a diis. Mais nag dafay faral di wax ni ku mokkalagul doo àtte. De ce fait, man damay déglu ñëpp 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 ñëpp, que ça soit muy.